Maintenant sport, tout ce qui s'est passé ci week-end bi ak sunu sportif yi, handball, football entre autres, Mamadou Ndiaye.
Waaw, dañuy njëkkee ak handball nga xamante ni mooy tournoi qualificatif yu JO Tokyo 2020. Sénégal démb doon dajeek ñi nga xamante ni ñooy waa Angola, waaye fii la woon ci Dakar Arena, mu nekkoon match bu am solo. Gaynde yu jigéen yi nag dañoo daanu seen diggante ak Angola. Démb dañ leen daal di gagné. Mu nekk match bu nga xamante ni moo nekkoon match genre final la woon buy permettre Lions yi ñu mën a décrocher seen qualification. En tout cas qualification mujjul nekk, ndaxte daan nañ leen 22 à 14, bu nekkoon match bu jafe. Waaye leneen luñ ci mën a jàpp rek fi ne ni il faut ñi nga xamante ne ñooy gaynde yi daal di xaar li nga xam ne mooy beneen tournoi intercontinental bi ngir mën a essayer décrocher seen qualification pour JO 2020 yi. Démb nag fële la woon ci Dakar Arena devant les supporters. En tout cas mën nañu wax ni Sénégal léegi dafa baaxoo deuxième place bi, ndaxte bu ñu seetloo gannaaw football beeg basket beeg handball bi ñëw na démb parce que final la woon. Gannaaw football bi atum 2019 bi daal mën nañ jàpp ne Sénégal daal deuxième place bi moom tàmmu na ko lool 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 lool, Pape Cheikh.
Ok, donc.
Première bi nag la ñuy ñaan, waaw. Dinañ
Donc affaire bi fan la woon? Tokyo la doon amee?
Non, fii la woon, Dakar Arena.
Ah, Dakar Arena.
Tournoi qualificatif pour décrocher seen ticket bu leen di yóbbu ci Waaw, Tokyo 2020.
Tokyo.
Démb la woon fii ci Dakar Arena, fii la doon xewee devant les supporters. Pourtant supporters yu bari ñëw nañu teewe ngir pousser Lions yi, waaye dañu daanu daanu. Mu nekk di fàttali seen ci histoire u handball, Sénégal musul gagné Angola.
Voilà, bu ca kanamee tuuti dinañu am listu joueur yi nar a bokk ci match bi nar a am ci diggante Sénégal ak Brésil.
Waaw, ñi ngi xaar conférence de presse bi Aliou ci 10 heures bi fële ca Thiès la ko Aliou Cissé di démarrer. Léegi nii balaa yeewu leen a jeex, dinañ leen jox liste ñi nga xamante ni ñooy 22 wala 25 joueurs yi nga xam ne Aliou Cissé convoqué na la ngir ñi teewee match bi di Sénégal Brésil. Am nañ njort ñi du bari trop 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 changement, mais dina bari ay ñi nga xamante ni tamit dinañ leen changer pour ñu bool bokk ci liste Aliou Cissé bi. Mi ngi xewee fële ca Thiès. Ñi ngi xaar liste bi, nañ ko partagé léegi ak suñu mbokk téléspectateurs yi ngir ngeen suivre xam lan moo xew fële ca Thiès. Aliou Cissé mi ngi jàkkaarloog taskatu xibaar yi fële.
Et puis Ligue des champions africaine, Zamalek ak Génération Foot, match bi mujjul am.
Mujjul am. D'ailleurs dañoo ñi nga xamante ne sur tapis vert la ñu gagné waa Génération Foot fële ca Égypte. Ndax li waral coow la nag, benn coow nga xamante ne démarré woon na depuis jeudi, ñi ngi ko doon seetlu, ñi ci dégg kii di Talla Fall mi yor kàddu waa Génération Foot. Ñi ngi ciy dégg coow lu bari, ndax li indi coow li nag moo di waa Génération Foot dañuy joué ji match retour bi fële ca Caire. Ñu ngi ko jàppoon match bi ca Caire, waaye bi ñu demee ba Caire, waa Zamalek dañu bëggoon délocaliser match bi, ndaxte explication yi ñu joxe mooy problème de sécurité la ñu nàmm, ndaxte xam nañ ni ay manifestation dafay am ci dëkk boobu actuellement. Ñi nga xamante ne mooy waa population bi dañuy génn di manifester ngir seen président bi di Abdel Fattah el Sisi. Waaye loolu nga xamante ni nag coow loolu nag lu jur waa Génération Foot lànk bañ ne duñ dem fële ci Alexandrie. Alexandrie ak Caire nag 220 kilomètres la. Looloo waral waa Génération Foot ñoom ne match bi dañ leen convoqué woon, ñu joué ko fële ca Caire, ci Caire la ñu des. Loolu wax tax ñu jàppoon ko samedi bi. Samedi bi ñu dem ci stade bi ñu waroon amalee match bi, comme ni ngeen koy gisee ci image yi noonu, stade bi ñu doon amalee match bi ngir ñëw jouer seen match comme heure bi ñu leen ko waxee woon. Ñoom tamit fekk ñu fa dara, ñu tëj stade bi, di leen jox ay explication que ni match bi dañ ko délocaliser, yóbbu nañ ko fële ca Caire. Ñoom nag ñu bañoon ba samedi boobu sax. D'ailleurs ci guddi gi lañ jógee foofu ca Caire daal di ñibbisi fii ci Dakar. Démb nag, comme ni ñu jàppoon nañ ni match bi Caire lay amee, Alexandrie lay amee, équipe bii di Zamalek xëy ñoom tamit ñoom match bi di ko amee amale ji fële ca Alexandrie. Bi ñu demee tamit Génération Foot joué, donc arbitre bi sifflé na, amul beneen équipe, benn équipe rek la ñu daal di gagné waa Génération Foot tapis vert. Waaye narul yem foofu, ndaxte il faut CAF li nga xamante ne ñooy waa Confédération africaine de football daal di tranché, ndaxte ñoom jàpp nañ ni tamit tey ñi ngi jot benn communiqué bu CAF ñuy expliquer ni match bi ñi ngi ko amee woon fële ca, ñi ngi ko jàppoon fële ca Caire, waaye kii ci même jour bari na ay match yi nga xamante ne joué nañ ko foofu ca Caire. En tout cas coow li ñi ngi mi ngi dox ci mi ngi nekk ci diggante loxoy waa Confédération africaine de football ak surtout lan la texte CAF yi wax, Pape Cheikh.
Pape Doudou, pardon, Chérif na ko mburu mi na ko delloo si. Ñëwul yeewu leen fan yii yëpp, bu ñu tegee suñu mburu mi mu ñëw jël yóbbu la def. Chérif, waxal Chérif mburu mi na ko indi. Yow télé bi dañoo yabaate, yu neex yi dañuy ñëw di ko bokk ak ñun. Félicitation yeeg xaalis beeg yëpp dañ koy bokk ak ñun, mais bu galère bi jotee ci liggéey bi duñ ko bokk ak ñun. Pape Doudou, wol ba Chérif ne ko mburu mi mu jël na ko indi. Bon, dafa xam lan la ñuy daj ci yeewu leen bi, mu bëgg a jël suñu mburu coos coos cukk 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 cukk. Chérif mi daf Chérif jàkkay, Chérif jàkkay.
Leeral.
Ah, félicitation yi dañ koy jël, xaalis bi dañ koy jël, neex neex yi dañu koy jël, mais galère yi ñun lañ koy bàyyil. Pape, Pardon, waxal Chérif Dia na indi suñu mburu. Dara du sedd tey, damaa yëngu. Paa ba mooy sosol ci ginnaaw naan ma fan la fanaan fen ca kër ga. Kii dañ may yow xamoo ñi buñ la bëggee xeex dañ lay xeex, waaye man neexumaa xeex. Ah, Pape Doudou, waxal Chérif Dia mburu mi na ko indi tegaat ko fii, xamul lu ñuy daj ci Yeewu Leen bi. Est-ce que mburu mi dinañu doy? Félicitations ñu jël, xaalis ñu jël, émission bi neex na ñu jël, mais galère bi ñun la quand même. Chérif Dia, mburu mi indiwaat ko teg ko nii, ñun buñ ko bëggul dinañ ko maye. Voilà, merci. Mais jërë baal ma de Mamadou, damaa amoon naqar moo tax pendant que nga yow ba jékki ba daal damaa jékki-jékki rek seen lu yoon ngaan ne ni jël yollee ko waat dem. Chérif na indi mburu mi. Yow ñi dañoo yabaate waaye waa TFM yi. Ah, xamu leen lu ñuy daj ci suñu émission yi, mais félicitations ngeen jël, xaalis bi ngeen jël, émission bi neex na ngeen jël, seen télé bi dafa neex vraiment ngeen jël. Waa xanaa di ngeen ñu digg, di ngeen ñu bàyyi ak mburu yi. Chérif, Chérif Dia, Chérif, mburu mi, mburu mi, mburu mi na ñëw. Yow ñëwatoo rédaction bi, journal la tuñ ñu créé nañ fi Café Info ne la kaay ñëw nga ñu defal actualité, ñëwatoo ci yooyu yëpp. Waa xanaa war ñoo bàyyi ak suñu mburu. Man léegi rombatuma sax rédaction, du ma leen nuyu.
Da ngay wiiri.
Félicitations.
Ñu jël.
Xaalis.
Ñu jël.
Émission bi neex na. Di ngeen ñu bàyyi ak mburu mi.
Oh my goodness.
Bon, merci Mamadou Ndiaye. Dem stade Lat Dior, dégg naa daa amoon football ba fa am jékki-jékki courant bi coupé.
Tournoi UFOA la.
Nit ñi ñuy xam ne dëkk bi dafa dellu ginnaaw.
Tournoi
Nit ñi dañoo bëri sutura trop journaliste.
dañ ci Non, dañ ko doon ñëw gën ko yaatal.
Bu ko fii Sinon day caduc ba bàyyi ba guddi waxal.
ci guddi gi. Tournoi UFOA la, ndaxte dafa dajale benn tournoi bu mag bu nga xamante ni dajale ay équipes yu mag, lu toll 14 nations yu nga tournoi bi nag da ngay bàyyi nag ñu expliqué leen li tax courant bi coupé fële ca Thiès.
Mass, wax Chérif na Mburu Yeewu Leen na ko indi, du ñu doy. Na ko indi. Vas-y, donc foofu tëj.
Voilà, courant bi coupé 45 minutes, bu nekkoon match diggante Sierra Leone, mu nekk d'ailleurs Sierra Leone moo dominé woon, moo mu ne woon 1 but à 0, mu nekkoon match bu compliqué sax d'ailleurs, mais courant bi coupé lu toll 45 minutes ba mujj arrêté match bi. Donc match boobu il faut ñu rejouer ko, te tournoi bu nga xamante ne la il faut ñu rejouer ko te wala ñu rejouer dernière 20, 21, 21 minutes yi des. Ñu rejouer ko dina. En tout cas c'est incroyable loo xamante ne lu ñu gis ci stade yi, te genre compétition bi yu mel noonu, genre compétition yu mel noonu quand même, dajale suñuy nawle, ñu dajale suñuy nawle Afrique, ñu ñëpp ñu ñëw ñu ne Sénégal mooy organiser tournoi UFOA Fox, mu nekk tournoi bu am solo. Gis nga ko boo demee stade Lat Dior, ñu ngi ko def ay bande, ñu ngi ko décoré ba mu rafet. Et puis stade Lat Dior nekk stade bi nga xam ne actuellement moo ñuy sauvé.
Ci
stade bu baax la, moo ñuy sauvé. Ay équipe nationale Sénégal joué na fa temps yéen a ngi gis Génération Foot fa lay recevoir, bari na ay équipe, match international yi nga xamante ne Sénégal da koy joué, foofu lañ koy amalee, foofu ci stade Lat Dior bu Thiès. Donc mu nekk stade bi nga xamante ne actuellement moo ñuy suturaal entre guillemets, mën nañu wax loolu, ndax stade Léopold Sédar Senghor nekk na stade bu yéeme actuellement nii. Infrastructure nag ñi ngi kaas infrastructure moment où ñuy organiser tournoi UFOA, mu nekk tournoi bu am solo. Njéem ñuy joué ba ci digg ba courant bi coupé, mujj gi dañuy toog di xaar, di xaar, du xaar, xaar lu yàgg, ba mujj gi courant bi ñëw, ñu mujj bàyyi match boobu. Donc c'est compliqué. Di gën a lancer waat appel autorités yi rek ñuy gën di bàyyi xel ci genre situation yi, ça c'est important.
Li ma doon jaaxal mooy bal bu mujj bi fan la dal bi courant coupé? Ah baay.
Waaw, loolu du yoon de.
Fu mu dal?
Courant yi coupé ba supporters yi ci fa nekk ñooy taal seen téléphone yi nii pour mën a leeral.
Pour éclairer ça.
Éclairer.
Voilà, donc ça s'est passé hier au stade Lat Dior bu Thiès, Sierra Leone ak Libéria.
Libéria ñoo doon joué, 1 but à 0, 1 but à 0 la woon. Démb Libéria moo mu ne woon. Léegi il faut impérativement ñu rejouer match bi wala ñi di jouer match li desoon ci minute yi.
Voilà, comme ça léegi li ci des nga bàyyi bu guddi ci sport à la une, ngeen yaatal ko, yow, Mame Fatou, Cheikh et les autres. Ce sera pour tout à l'heure en première partie de soirée. Merci en tout cas Mamadou Ndiaye ci actualité sport yi nga ñu baaxee. En attendant tey ci guddi, sport à la une ci Télévision Futurs Médias. On va.